Asalaamualeykum mbokk yi, tey la alxames 22 ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 23 ci weeru janvier ci atum 2025. 22 bokk ci li muy fàtte lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames bu nekk sunna la ci koo mën nga woor ko. Yóbbalu bis bi ñu ànd teewlu Sëriñ Sàmba.
Seetlu fi nga jaar ak li nga weesu, li nga xam ne jamono yi nga xam ne sax jaamu muyuloo ci Yàlla waaye defuloo dara sax, nga xam ne ak perte la, te dund gi benn yoon nga koy am, doo ko amaat beneen yoon, te loo ci deful boo xasee ba tàmbalee dee wéy na, raw na la ba faw. Ngay fàttaliku loolu, di fàttaliku li nga perte, nga jéem cee dabaatal la nga mën, di fàttaliku li ci sa kanam, mu leer na la li nga xas ba weesu moom.